Asalaamaaleykum rahmatulah waa Sénégal, nuyu naa ñëpp ku nekk turam ak santam, di ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan wéy gën tey seet. Suba dama war a dem fële sa commissariat central bu Dakar à midi pour sama suite de plainte bi ma defoon contre Nguer. Yéen ñëpp dégg ngeen li mu wax, te dinaa waat barke alxuraanu karim, barke alxuraanu karim laay waat, Yàlla bu ma fekkee korité bi. Li wax yéen dégg ngeen ko, maa ngi koy xaar, te maa ngi xaar nag justice, te maa ngi xaar nag justice nag waaw.
Sen TV Azoura Fall lay wax, nee nga képp ku la tuddati di nga ñëw ci plateau bi. Ñu ngi fi 19h nag laay jeexal. Boo jëlee cag-cag léegi nga egg ci bala maa dem. Dama ne Sen TV ñi fi liggéey d'accord ay naa fekk lañ, mais ñëpp a xam seen baay. Yow génnal nga présenté ñu sa baay mooy kan. Kaolack nag, ah man sama papa Kaolack la jàngee oto, fa la nekkoon, fa la doon jàngee oto. Dama ne yow génnal nga présenté ñu sa baay. Bala ngaa xaste da ngay wax nit ñi sa baay mooy kan ak faal bi foo ko jëlee. Boobu laa lay wax. Nee nga nag ku tudd sa tur na nga ñëw. Yow ma ci sa tur de sa baay laa tudd. Dégg nga Sonko mi ngay wax sax yabuñu, waxuma la ak yow. Yóbbaale ko, boobu laay nuyoo. Boo dee nag garmi nga rek wax ñu sa baay mooy kan. Soo ko waxul nag su ma dellusi waatee dinaa ko wax.
Très bien.
Ku nekk na jël sa Ku nekk na jël Sonko.
wax dëgg Yàlla.
Ma ne ñoom saagakat yëpp Sonko ànd. Ñoom saagakat yëpp ak Sonko ànd. Sonko mooy supporter saagakat yi, Jomaay mooy nommé saagakat yi. Loolu ngeen di dégg, xaar leen suuf si ngeen dugg ci, di ngeen dee. Yéen jëf ju ñaaw ak wax ju ñaaw ci yéen la samp baax. Yéen parti bi yëpp nag bàyyiwuma kenn. Yéen wax ju bon, jëf ju bon, yaradi ko. Yéen ay capitaine yi. Gisagu leen dara nag, bis a ngi ñëw boo xam ne di ngeen amaat bis sax, parce que amoon ngeen bis.
Président nuyu
Ku ne waa Walfadjri sama yoon newu ca, ku ne waa TFM, waaye ku ne waa Sen TV ay naafeq lañ. Dinaa taxaw nag man jël sama défense bopp.
Du Azura nga.
Sans déet man koy egg guma, parce que xam nga fii réew mi moom Sen TV Azoura Fall lay wax, nee nga képp ku la tuddati di nga ñëw ci plateau bi. Ñu ngi fi 19h nag laay jeexal. Boo jëlee cag-cag léegi nga egg ci bala maa dem. Dama ne Sen TV ñi fi liggéey d'accord ay naafeq lañ, mais ñëpp a xam seen baay. Yow génnal nga présenté ñu sa baay mooy kan. Kaolack nag, ah man sama papa Kaolack.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kattan. Serigne Saliou Mbacke sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kattan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allahu rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa.